Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi waxda wa salaamaani ala man la nabiya baada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokki taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dellu siwaan ak yéen ci xasida ak Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul gi ñuy wooyee Tazawudu Shubaan. Mu def ko ci tawxiid ak fiq ak tasawuf, muy liimaan, lislaam, lixsaan, ci ñett yooyu la ko tënk. Ñu ngi woon nag ci buntub liimaan, te mooy bunt bi nga xam ni day wax ci malaaka yi alayhimu salaatu wasalaam. Tey di sunu juróom-ñeenteelu jataay ci kattanu Yàlla ko mbaaxam. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax ni: xussa bi waxyillaahi jabrailu wa xussa bil matari mikailu wa yaktubu raqibu wal atiidu jumlata ma yaati bihi l abidu wan nafxu fi suuri li israfila wal xabdu li ruuxi li azraila wa munkarun maa nakiri yaatiyaan al mayta baada mawtihi wa yasalaan. Commencé na laa commencé di la limal malaaka yim la waxoon ci fukki malaaka yi, benn malaaka bu nekk ak la muy def. Sëñ Tuubaa ne la xussa jagleel nañu bil waxyillaahi ci waxyu Yàlla, te waxyu Yàlla it Sëñ Tuubaa wax na la mooy kan, mooy Jabrailu, mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam. Kon waxyullah yónni mu xamal kenn dara, benn yonent ak ku Yàlla soob ci jaamam yi ngir nga xam dara, Jibril alayhi salaatu wasalaam lay yónni fi yow mu xamal la ko. Waxu samu jagleel moom Yàlla bil matari ci taw bi Mikail. Am na malaaka mi ñuy tuddee Mikail, moom la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jox mbirum taw bi. Wa yaktubu dana bind ar raqibu raqib wala atiidu ak atiid, noonu lañ tudd, raqib ak atiid. Raqib nag mooy bind lu jub, atiid mooy ki nga xam ne day bind lu dëng ci jaam bi. Képp koo xam ne li ngay def dëng na bañ war koo bind, ku ñuy wax atiid moo koy bind. Raqib képp koo xam ne li ngay def jub na la bañ war koo bind, moo koy bind moom raqib. Moo tax Sëñ Tuubaa ni la wa yaktubu dana bind raqib ak raqib jum atiidu ak atiid, noonu lañ tudd, raqib ak atiid. Raqib nag mooy bind lu jub, atiid mooy ki nga xam ne day bind lu dëng ci jaam bi. Képp koo xam ne li ngay def dëng na bañ war koo bind, ku ñuy wax atiid moo koy bind. Raqib képp koo xam ne li ngay def jub na la bañ war koo bind, moo koy bind moom raqib. Moo tax Sëñ Tuubaa ni la wa yaktubu dana bind raqib ak raqib jumla tamaa mboolem li nga xam ne yaati dina dikke bii ci moom alabidu jaam bi. Jaam bi lépp lu muy def ba ñu war koo bind, moo xam lu baax la wala lu bon, des na ko bind. Bu dee lu bon ka koy bind mooy atiid, bu dee lu baax ka koy bind mooy raqib. Wan nafxu walga fi suuri ca bufta ba, mooy bu addunay tukki, ki suñu borom subhaanahu wa taala di jox ndigal ngir mu tukkal adduna bi ci kattanu Yàlla, kookee la ñuy wax israfila. Israfil lañ koy wax, Israfil lay jox ndigal. Wal xabdu li ruuxi, ka nga xam ne mooy ngëb ruuy jaam yi, maanaam jaam bu war a faatu wala kenn ku war a faatu, ka nga xam ne mooy moom la Yàlla suñu borom di jox ndigal ci kattanu boppam ngir mu faat kooku, kookee moo tudd li Azrail. Azrail la tudd, Azrail. Wa munkarun maa nakir. Munkar mooy ki nga xam ni li turam di tekki mooy ki nga xam ne xamut kenn. Nakiir mooy ki nga xamante ne nii kenn xamu ko, ñëpp a ko réere. Nakiir mooy nakira mooy lu ñu réere. Munkar nag mooy ki nga xam ne moom ci boppam xamut kenn. Ñoom ñaar yaatiyaan ñooy dikke almayta aji ndeeji baada mawtihi ginnaaw bu mu faatoo, waaye alaani ñu di ko laaj. Kon leer na la, Sëñ Tuubaa leeral na la ko. Ñum la malaaka yéen la jot a tuddal nii Jibril la, te nee na Jibril mooy wax nit ñi li xew, mooy xamle, mooy joxe wax yu bi. Ka ca topp Sëñ Tuubaa tuddal la ko mooy Mikail. Nee na la Mikail mooy yore taw bi. Ka ca topp Sëñ Tuubaa tuddal la ko mooy Raqib.
Nee na raqib mooy bind mbiri jaam bi bu fekkee ni baax na. Ka ca topp mooy atid. Nee na la atid mooy bind mbiru jaam ñi bu fekkee ne loola warees na ko bind te muy jëfe safaan. Ka ca topp mooy kii wal bufta bi ëllëg yow, maanaam bu suñ borom subhanahu wa taala bëggee adduna tukki, kookee mooy Israfil. Ka ca topp mooy xabduli ruuxi, kay rey mbindeefi yàlla yi ngir ñu war a faatu, kookee moo tudd Azrail. Moom la ñuy tuddee malakul mawtu, mooy kañ moomale dee. Malakul mawtu mooy kañ moomale dee. Munkar ak Nakiir nag ñooy fekk nit ki ci bàmmeel di ko laaj mbiri ay mbir yan koy laaj. Sëñ Tuubaa dinañu ko indil ci suñ beneen jataay, insha allahu taala karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.